Nemmeeku itam ñàkkub conséquence am na ca.
Ñàkk compétence am na si, mais aussi da ngay xam ni ñàkk moyen aussi am na ci, parce que tamit dafa am produit yoo xamante ne ay gaz combustible, dafa am lu ñu koy fayee produit yooyu. Est-ce que suñu sapeur pompier yi nga xamante ne seen slogan mooy sauver ou périr, est-ce que ñoom tey ji am nañ ko? Déjà fa la problème njëkk commencé. Sauver ou périr warul woon doon slogan, sauver sans périr moo war a doon slogan, parce que di sauver di périr moom nekkatul sauvetage. Mais je crois que gis nga lii dafay wane encore une fois que ni état du Sénégal dafa nekk di fowe bakkanu doomu aadama yi. Gis nga Khady Colonel, la dernière fois xale bi nga xamante ne mooy Duudu te dasoon si gaal gi, dañu jugé papam tëj ko ci li nga xamante ne mooy dañ ko jàpp ni dafa mettre la vie d'autrui en danger. Kon état du Sénégal lan lañ ko war a tëj? Xanaa 100 ans, parce que mi ngi mettre la vie des gens ci en danger te alors que dara du ko ci fekk.
Ñu kon wéy wax ba tey ci wàllu njàng meek njàngale mi ak rapport 2019 bu programme d'analyse des systèmes éducatifs de la COFEMEN ñu daal di koy fësal ni ki tey ci suba. Njiitu réew bi kon moom moo ko jiite woon, président Macky Sall daal di taxaw nag ci formation bi ñuy defal ñiy yëngatu ci wàllub njàng ak njàngale, maanaam enseignants yi, ak itam di xam ne ñi li ñu war a def moo di qualité njàng meek njàngale mi ñu daal di koy gën a ñoŋal. Loolee kon moom moo ci génn. Njiitu réew bi nag dénku ko bépp réew boo xamante ne bokk na ci boobule conférence, ndax rapport bu atum 2019 lim daal di xamle moo di njàng mi dafa ñàkkub qualité. Ñoo ci ak Younoussa Baldé.
Rapport bi di wone nii rek qualité bi ci njàng mi ak njàngale mi war nañu ko améliorer. Looloo tax président Macky Sall insisté lu baax a baax ci lu soxal formation jàngalekat yi.
La formation des enseignants.
Faaw ñu tàggataat jàngalekat yi, niki noonu inspecteurs yi. Yàggul dara maa ngi koy wax kii di ministre de l'éducation nationale, faaw nag ñu yokk limuk inspecteurs yi ci njàng mi ak njàngale mi. Bu dee ni jàngalekat yi amatuñ lenn lu ñuy ragal ci inspecteurs yi, xanaa njàng mu yàqu rek lañ jëm.
Éducation.
Waaye te tamit orientation ci lu soxal numérique bi.
Il urge que dans les évaluations.
Ci bu ñuy saytu ndongo yi, faaw nag yokk ci lu jëm ci wàllum numérique. Waxtu wi nag li di numérique moom moo yor àdduna bi.
Le numérique gouverne le monde.
Ñaareelu évaluation internationale ñeel PASEC bi mu ngi aajo ci lu soxal xam-xam ak it compétence ndongo yi nekk ci école primaire yi.
Parce qu'il permet de rendre compte de l'évaluation.
Bi leen ndaje day tax ñu gën a saytu mbir yi ñu teg ngir élèves primaires yi xoolaat seen nekkin tamit ci l'école bi, xool bu baax seen niveau jëmale ci système éducatif bi.
Lorsqu'ils entrent dans le système éducatif.
14 réew yi participé ci ndaje mi, kenn ku nekk dina amal rapport national ñeel PASEC 2019.
Ñàkkub qualité bile ci njàng meek njàngale mi, réewub Sénégal bokkuñu ci, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi tukkee ci jëwriñ bu ñu dénk njàng meek njàngale mi di Mamadou Talla. Moom mi le nag li mu daal di xamle moo di def nañu ay jéego yu am solo, te sax fii ci réew mi ñun ñoo jiitu ci wàllub mathématique, ñoo jël itam ñaare deuxième rang ci wàllub lecture ak français. Ñoo andi ci ak moom.
Mooy l'inclusion, c'est-à-dire que waruñu toog di wax ne ñii mun nañu jàng, ñeneen ñii mënuñu jàng. Loolu moo taxoon l'autre jour gis ngeen ma may dem di distribuer ay masques yoo xam ne da ngay gis comme ça koo xam ne mënul dégg nga koy expliquer, koo xam ne si lèvres yi sax lay lire. Soo jëlee donc ñun suñu ministère, day mel ni que bi ma amee cinq priorités, quatrième priorité bi moom mooy que nañu fexe ba bépp sénégalais mu war a à tout moment, tout au long de sa vie, mu am chance ñu yóbbu ko muy jàng. Loolu nag dafa correspondre ak li ñuy wax ne ODD 4.
Ñu wax ci wàllu insécurité alimentaire di loo xamante ne mu ngi xaar diwaan yu bari fii ci réew Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu tukkee ci secrétaire exécutif bu Conseil national de sécurité alimentaire, ndax ci 45 département yi ñu analysé, 15 ñoom dañoo nekk ci phase sous pression, benn bi moom moo nekk ci crise. Am doomu aadama yu bari sax ci jamono ji yoo xamante ne xiif daf leen a sonal. Ñu ond ci ak Fatou Mbaye Diop.
Lii di Covid 19 mu mel ni ne pareegul rek ngir indi ay jafe-jafe te ñenn ci askan wi daal di koy am ngir jot ci dund gi. Secrétaire exécutif bu Conseil national de sécurité alimentaire ne lu toll nag ci 15 département fii ci Sénégal ñu ngi dund li nga xam ne nag moom mooy wàllu insécurité alimentaire. Ba tax na nag mi ngi gën a laal lu jëm ci bët gànnaaru réew mi, Ranérou, Kanel, Saraya, jaar ca Louga, Vélingara. Mu doon nag ay zone yoo xam ne ñoom ñoo gën rek daal di am ay nit yoo xam ne ñu ngi dund insécurité alimentaire ngir jot ci dund gi jafe leen loolu. Lim gi nag xaw a doy waar, ndax nag Conseil de sécurité alimentaire moom di wax ne toll nañu 516,562 ñoom ñu ngi dund ci wàllu insécurité alimentaire. Waaye nag la ñu gën a nemmeeku mu nga gën a bare ca Matam ak lu toll 42,150 nit. Bile situation sax moom la ñu nemmeeku ci région du Sahel bi yépp. Tey it bu fekkee ne jëluñu ay matukaay rek, mën na am dina laal yeneen ni département yi nekk fii ci Sénégal.
Mu nga kon Mansour, lu ëpp 500,000 ci ay doomu aadama ci réew mi xiif moom moo leen di yot.
Bëgguma sax ñuy wax rapportu ay organisations internationaux pour ñëw di jàngat ba xam ndóol. Loolu daanaka xeeblu sa bopp la. Parce que aajuwul di dépendre ci seen ay rapport ñoom pour xam ba xam sénégalais yi ndóol nañu wala xiif nañu wala xiif a ngi leen di yoot fii ak ay weer ci suñu kanam. Nguur gi xam nañu, am nañu ministre de l'agriculture, am nañu ministre de l'élevage, am nañu ay techniciens, am nañu ay services départementaux, régionaux yi leen représenté. Xam nañu pouvoir d'achat wu nit ñi fan la yem. Au contraire, Matam gi ñu wax ni xiif dafa am, mais ki jiite seen service commerce bi, gis nga fan yi bras de fer bi mu defoon ak commerçant yi ba ñu ne ba commerçant yi def sitting. C'est-à-dire dañuy envoyé ay kilifa ñu dem ci ay gox, non seulement ñu dimbali nit ñi, promouvoir lu ku ne mën a am accès ci dund ci na mu jaadoo, dañ leen di xuñañal, bundu xatal leen. État bi aajuwul ñun journaliste ñu dépendre ci ay rapport organisation. Xam nañu ni dëkk bi dafa ndóol. Boo demee Saloum gi nga xam moo ëpp mbayum gerte tey, dañuy jënd gerte Casamance, duñu ko mën a transporter, ñu leen di teg ay taxes yoo xam ne antanuñu ko. C'est-à-dire que nguur gi xam nañu ni askan wi dund ci ndóol ak xiif gi leen di yot.
Ndax teel ko xam, Fatou Abdou, du gën bu ko defee ñu teel koo saafara, rawatina ak mbas mi ñu nekk?
Waaw, mbas mi rek waroon na mën a tax nag ñu xam ne Sénégal mën na dugg ci ndóol, mën a dugg également ci xiif. Ndax exemple yi li Mansour wax rek jarul saxi rapport, ndax kenn ku ci nekk mën nga koo xool ci li nga xamante ne moom mooy ni dëkk bi di doxee ak ni jafe-jafe yi méttee ci njaboot yi. Yenn localités yi la ñu wax, mais xiif gi mën na ñëw ba ci fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru, ndax am na ci zone yoo xamante ne amaana boo fa demee di nga gis ne insécurité alimentaire mi ngi leen di gette, maanaam ku moywul mën nañu cee dugg. Loolu nag état li ñuy wax naan dafay prévoir, moom moo waroon prévoir bi ñuy wax ne wàññi nañu taux bi ñuy wax ne sunu koom dafa wàññeeku, la ñu waroon xam ne secteur yu bari jëm ci mbay mi, jëm ci napp gi, jëm ci yenn secteur, bu ñu amee jafe-jafe lii rek lay indi, muy insécurité alimentaire.
Kilifa bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàll wi, kon moom moo def boobulee alerte. Bu ko defee xëy na ñu daal di koy saafara balaa bay di wéy mbuus. Ñu àddu nag jëmale ko ci leneen nag, ñeel kon tournée bu leader bu mouvement Gëm sa bopp mu amaloon ko ci Petite Côte bi ci njeextalu ay bés bi nga xamante ne moom la ñu weesu. Moom Bougane Gueye Dany nag mu demoon seeti nappkat yi, daal di waxtaan ak ñoom, ñoom itam ñu diis ko seeni ay jafe-jafe. Naka noonee nag mu daal di koy jeexalee ak fële di Mbour. Ba mu fa yeggee nag ci la yëf yi tàmbalee xajam, ndax dañu ko tere mu daal di dugg ca quai de pêche ba. La préfet ba daal di xamle moo di kon rassemblement moom la doon def, moom Bougane Gueye Dany. Ñu ond ci ak Nonko Bakayoko.
Ca Joal, lu baree bari ci gaal yi dañoo ser, rax ci dolli bari na ci ay borom gaale ki mareyeur yoo xam ne dañoo daanu. Ñàkkum jën bi moo ko waral.
Démb li fi jógee si gaal dem géej ëpp na 40 gaal, amul gaal gi fi andi ñetti kees.
Ca Kayaar itam li ñu daan am ci géej gi daa wàññeeku bu baax a baax.
2017 2009 tonnes lañ fi am, 2018 bi ñu am 186 tonnes, 2019 bi 103 tonnes. Gis ngeen ni muy wàccee. Kon manqué bi nag ñaar la, peut-être duñu bàyyi amul repos biologique, bateau yi gën cee ñëw yokku ci.
Ci doxu nemmeeku bu mu doon amal ci Petite Côte bi, njiital mouvement Gëm sa bopp dañ koo tere woon mu egg ci quai de pêche bu Mbuur.
Nappkat yi dañu sonn, amuñu jën, moo tax ñu sol suñu dàll ñëw ci ñoom. Kenn duñu tere ñu ñëw wax ak nappkat yi. Dites à votre supérieur que Bougane était à Mbour. J'ai été à Joal, j'ai rencontré les pêcheurs. Wax nañ ma seen ay jafe-jafe.
Ci gis-gisu Bougane Gueye Dany, lii mbir tey mbir mooy.